Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki akademiyatul tasawufil islami, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Dellu si nañ ci seen jotaay bi nga xamante ni moom la ñuy amal ci téere bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Maqamatul Hariri. Xam ngeen ne tàmbali woon nañ ko keroog ba defoon ci benn leçon, jàngoon ko ba fi nga xamante ni fi la doon wax ne wa nastakfi bika al iftitaana bi itraa al maadixi wa igdaa al musaamixi kama nastakfi bika al intisaaba li israa al qaadixi wa hatki al faadixi. Su ko defee foofu lañ yemoon, war a tàmbalee tey ci wa nastaxfiruka min sawqi sahawaati. Kon mu ne wa nastaxfiruka, ñi ngi sàkku sa njégal yow Yàlla, min sawqi sahawaati, ci màngug bànneex ya, ila suuqi subuhaati, jëm ci marché lënt ya. Kama nastaxfiruka, ni ki ñuy sàkkoo sa njéggal, min naqlil xatawaati, ci tuxal jéegu ya, ila xitatil xatiaati, jëm ci béréb bi ñawteef ya, wala boog nga ne ila xitatil xatiaati, jëm ci yooni ñawteef ya. Su ko defee mi ngi ñaan yow ya, mi ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu jéggal ñu topp gi nga xamante ni dañ koy topp sunuy bànneex ba tax léegi-léegi ñuy tàbb ci ay loo xam ne lu lënt la. Waaye noonu itam lañuy lay sàkkoo njéggal yow Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci jéego yi nga xamante ni dañ koy seqi jëm ci loo xamante ni ay ñaawteef lay doon. Kon léegi-léegi daal ñu def loo xamante ni tàbbi ci loo xamante ni am lënt la, waaye léegi-léegi itam ñu seqi suñuy jéego jëm ci ay béréb yoo xamante ni béréb yi ñaawteef képp la. Su ko defee loolu yow Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ñu ngi la koy jéggalu. Mu ne war nastawhibu, ñoo ngi ñaan, dafa bàyyi ko ci wahaba, ñu tëgg ci istafala muy istawhaba. Kon wa nastawhibu, ñoo ngi ñaan min ka ci yow Yàlla tawfiqan, tawfiq qaidan gudi aji wommat ila rusdi, jëme ci ak njub, wa qalban akub xol mutaqalliban buy aji wëlbatiku ma al xaqi ànd ak dëgg, wa lisaanan aku làmmiñ mutaxalliyan wuy aji takkaayoo bi sidqi ci dëggal, wa nutqan ak wax mu ayyadan guddi gu ñu dëgërale bil xujjati ci aw lay. Mu ne yow Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, ñoo ngi dagaan ci yow di la ñaan nga may ñu tawfiix goo xamante ni daf ñuy wommat jëme ñu ci li nga xamante ni moo di ak njub. Ñu ngi lay ñaan itam nga may ñu xol boo xamante ni lu mu wëlbatiku wëlbatiku rek dëgg lay àndal, wa qalban mutaqalliban ma al xaq. Waaye defal ñu itam làmmiñ woo xam ne dafay takkaayoo wax dëgg, lu ñu wax rek mu doon dëgg. Defal ñu itam bu fekkee ne ñi ngi wax xaraf boo xamante ni génn nañ ko rek, nang ko def araf bu araf wax joo xamante ni daal maanaam dañ koy dooleel dëgëral ko ci li nga xamante ni moo di aw lay. Lépp loo xamante ni wax nañ ko rek kenn du ko mën a toppal ngir lay lay doon woo xamante ni wu dëgër ko ci lay doon. Mu ne wa isaabatan ak jamung jub, zaidatan guy aji dàkku, mooy guy dàq rek, zaidatan guy aji dàq, zaidatan guy aji dàkku, wala boog nga ne dàq rek, ani zayqi wala jeng. Yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal lépp lu nuy wax wala ñu di ko jëf rek, saa buñ ko waxee wala ñu jëf ko rek, danañ jam njub ga, danañ jam li nga xamante ni moo di njub ga. Lu ñu wax rek day dëppoog loo xamante ni lu jub la, waaye lépp loo xam ne def nañ ko itam dafay dëppoog li nga xamante ni mooy njub ga. Te nga musal ñu ci lépp loo xamante ni ak jeng la. Mu ne wa azimatan akuk dogu, qaahiratan gu aji woo guy aji not hawan nafsi bànneexu bakkan ba, wa basiratan ak gis-gisu xol, nudriku boobu danañu jote biha ca moom irfaanal qadri, xam daraja ja. Yow Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, ñi ngi sàkku ci yow nga defal ñu Dogu gu dëgër këcc, dogu goo xamante ni dafay dëgër këcc ba bànneexu bakkan bi nga xamante ni moo nekk ci ñun, nga xam ne léeg-léeg mooy dox diggante nit keek lam war a def, bànneex boobu dogu ga ëpp ko doole ba da koy not. Waaw, kon yow Yàlla ñu ngi lay ñaan loolu, dogu gu mat sëkk goo xam ne dafay dëgër dëgër goo xam ne dafay not bànneexu bakkan bi nekk ci ñun bay dox suñ digganteeg li nga xam ne moom la ñu war a def. Waaye may ñu itam gis-gisu xol boo xam ne dañuy sukkandiku ci gis-gisu xol booba ba tax lépp ak képp ku ñu gis danañ xam fa nga xamante ni fa la sa daraja toll, bu ko defee ñu mën la faa teg. Loolu mooy kon wa azimatan qahiratan hawa nafsi wa basiratan nudriku biha irfan al qadri. Mu ne wa an tusidana, ak nga texeel ñu yow Yàlla, bil hidayati ci gindee ga, ila dirayati jëm ci li nga xamante ni moo di xàmmee. Yow Yàlla, Yàlla na nga nu may xam-xamu diraya, xàmmee. Mu ne wa taadudana, te nga dëgëral ñu bil iaanati ci dimbalee ga, alal ibanati ci biral. Wa taasimana, te nga ñuy musal minal gawaayati ci réer ga, fir riwaayati ci nettali ga. Yow Yàlla, Yàlla na nga ñu musal ba bu ñuy nettali loo xamante ni dañuy réer ci nettali gi, réer goo xamante ni réer gu mett la, ba mujj di wax loo xamante ni ku ko dégg ne lii day wax dëgg Yàlla ëppoon naa nettali. Wa taasimana minal gawaayati fir riwaaya. Wa tasrifana, ta nga wëlbati ñu yow Yàlla, anis safahati walif li nga xamante ni moo di ak desee di fil fukahati ci mbóorante ga, mooy kaf ga rek. Yow Yàlla, Yàlla na nga ñu wëlbati ci ak desee di goo xamante ni dafay am ci sunuy kaf, di kaf, doon kaf ba mu yàgg nga far wax loo xamante ni ak desee di la, wala nga ëppal ci kaf gi. Ndax xam nga léegi-léegi wala fi di ko tooñe kenn, buñ gisee koo xamante ne maanaam Yàlla dafa dogal buy kaf, kaf gi day ëpp, dañ naan ah yow mii day sab raxas day foqi bool, sab raxas day foqi bool. Mooy nit koo xam ne dafa bëgg ak kaf lool, waaye dafa mel ne dafa xamut fu muy yem daal, day kaf ba mujj wax lu ëpp wala mu def loo xam ne lu ëpp la. Moo tax mu ne ko wa tasrifana, Yàlla na nga nu wëlbati ani safaxati wala si desee di fil fukaxati ci mboorante ga, te mooy kaf ga, di kaf ba far wax lu ëpp. Mu ne xattaa na mana ba dana nu wóolu xasaidal alsinati, góobiiti làmmiñ ya, wa nuk faata dee fi ñu fegal itam xawaa ila saxrafati, li nga xamante ni mooy gàkki rafetal ya. Dafa war a firi way yongi rafetal ga, waaye mooy gàkki rafetal rek, te mooy wa nuk fa afaati tazyin, maanaam bëgg rafetal ba far ñaawal daal. Loolu yow Yàlla, Yàlla na nga nu ko fegal. Kon daal li mu ko wax mooy su fekkee ne fegal nga nu loolu ñu la ñaan, te mooy wa tasrifana ani safaati fil fukaha, su boobaa danañu wóolu góobiti làmmiñ yi, nit ñi itam du ñàkk di yëkkati seeni làmmiñ di wax ci ñun wax joo xamante ni waruñ ko wax. Waaye itam bëgg a rafetal ba far ñaawal itam, loolu su boobaa boo nu ko fegalee ah duñu dal. Mu ne falaa narida duñu rot itam mawrida masamatin, falaa narida duñu rot mawrida masamatin rotukaayu bakkaar, wala naqifata duñu taxaw itam mawqifa mandamatin taxawukaayu rëcc. Boo ñu defalee lool de yow Yàlla, duñu mujj wax lenn loo xam ne daal danaan ah lii day bàkkaar la, duñu lii ñu nekk daal maanaam bàkkaar duñu ci fekk, waaye tamit duñu taxaw benn taxawaay boo xam ne dañuy rëccu li nga xam ne moom lañ leen wax naan lii de buñu yëgoon nuñ ko wax. Wala nur xaqata deefuñu togg bi tabiatin ci ak tooñ, wala matabatin, wala matabatin du caagi ne ak yeddel. Maanaam daal bu fekkee ne defal nga ñu loolu itam duñ tàbbi ci lenn loo xamante ne day tax ñu naan li ngeen wax kat wax dëgg Yàlla tooñ la, waaye duñu def loo xam ne dañuy wëlbatiku di ñu ci indil li nga xamante ne moo di ak yedd, di ñu yedd. Wala nul jaa te deefuñu obligé ila mazeratin jëme ci dogal ngant an badiratin walis baat bu rëcc. Yow Yàlla, li nga xamante ni ñi ngi la koy ñaan boo ñu ko defalee day duñ dem ba mu yàgg ñu ñuy obligé ci taxaw di jéggalu ci loo xamante ni moom la ñu tudde badira. Badira buñ ko waxee mooy baat bu rëcc wala jëf ju rëcc, c'est-à-dire jënn jëf wala jënn wax joo xamante ni maanaam da ngaa rëccile wax ko, gannaaw bi nga xamante ni Yàlla dogal na nga wax ko, nga gis ne lii nekk jaarul yoon, waroo ko woon a wax wala waroo ko jëf, nga walbatiku di dogal nga naan jéggal leen ma, baal leen ma, sama làmmiñ moo rëcc rek waaye bëgg ma ko woon a wax. Loolu ngay gis ci muxtaarul adab ñuy wax ne Wala tubdir bi badirati su'a, wala tubdir bi badirati su'a. Loolu mooy jëf joo xamante ni da ngaa gaawantu wax ko, wala wax joo xamante da ngaa gaawantu jëf ko ak wax joo xamante ni da ngaa gaawantu wax ko te settantaloo ko gannaaw ba nag nga nekk koo xamante ni da ngaa walbatiku di jéggalu, xam ne li nga xamante ni wax nga ko waroo ko woon a wax. Loolu nag li ciy musal nit du lenn lu may lépp lu nit di wax bala mu koo wax mu settantal ko, lépp lu nit di jëf bala mu ko jëf di mu settantal ko. Moo tax mu ne ko wala nul jaa, deefuñu obligé ila ma'ziratin jëme ci dogal nganta an badiratin walis baat bu rëcc. Mu ne allahuma yow Yàlla fa xaqiq, Yàlla na nga dëggal lanaa ñeel ñu haazihil munyata mi lem mébét, wa anil naa Yàlla na nga jox itam haazihil buxyata gileeg sa càkkutéef, wala tudxinaa Yàlla boo nu génne, maanaam dafa amee maanaam Yàlla boo nu génne rek am zillika wali sa ker gi as-saabixi jadi aji jot. Wala tajal naa Yàlla boo nu def yow Yàlla mudghatan ñu nekk ab suux wala aw dog lil maadixi ñeel aji sàq mi ja. Loolu da ca jublu Yàlla boo ñu def ñu doon nit ñoo xamante ni fu ñu toll rek nit ñi dañuy beru di jëw, di ñu jëw. Waaw, xam nga Yàlla sunu borom tabaraka wa taala dafa nuróole kiy jëw ak kiy lekk yàppu nit ci alxuraan. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayitan. Naka noonu itam yonente bi alayhi salaam bi nga xamee ne rañaan na, dafa am ñu gis ñu leen di mbugal mbugal mu méttee méttee métt. Bi mu laajee Seydina Jibril, Seydina Jibril ne ko ñii ñooy ñi daan lekk ndawalum nit ñi ci jëw. Moo tax mu ne kon Yàlla boonu def ñun ñu doon aw dog woo xam ne fu ñu toll ñay sàq mi te mooy ñay jëw dañ koy def ci sunu yaram bi, te mooy di ñu jëw di wax ci ñoom ñun loo xamante ni lu ñaaw la. Kon lii mooy li nga xamante ni fi la ñuy yem. In uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.